Alors Babacar, en tant que jeune, tey yaa ngi gis le projet ak wala sax projet bi nga xamante ni mooy dem Qatar bi. 1000 employés, mais également waa kii en fait waa Espagne, li ñu xaar ci ay Sénégalais. Bawos bi gis nga fees nay dell, foo dem ci tribunal bi ma ngay fees, jeunes yaa ngi dem dem comme c'est pas possible di déposer ji. Yow en tant que jeune, gis naa sax nga def ci benn vidéo TikTok, mais en tant que jeune, lan nga gisee projet boobu?
Waaw, comme lu may wax rek, yaakaar naa ni man lenn laa ko tuddee quoi. Je pense que ni l'esclavage moom mooy comment dire, solution au passif, parce que esclavage laa ko mën a tuddee.
Ba nga wax loolu?
Parce que bu ñu fàttee, Sénégal day mel dafa en arrière ay siècle ci ginnaaw. En 1847, en 1848, si la esclavage yooyu noonu daal di amoon, ñiy échanger suñu maam yi, di la échanger ay seetoog yooyu noonu. Si échange Échange, parce que xam lu tax ma ne échange?
contrat.
Xam lu tax ma ne échange? Esclavage lan la woon? Dañ doon xool ñoo xamante ni ñoo gën a dynamique, ñoo xamante ni ñoo gën a xarañ, gën a njaxlaf, gën a ëpp doole. Tubaab bi ñoo leen doon jël di leen yóbbu. Même ñoo xamante ni bu nu amul doole bi sax, xel bi, ni jël leen yóbbu leen. Ñooñ tey ñoo construire Europe, ñoo construire Amérique, ñoo construire feneen ak feneen. Léegi day tey jii nii day fi mel ni la même chose nañ bëgg a defaat, parce que Qatar lu mu wax dafa leer. Dañ ne 1000 jeunes nañ soxla. Mais 1000 jeunes yooyu noonu de, donc jeune como como de da ngay ñëw nii rek daal ne déposer rek, ñi jox la de. Non, non. Mais si 1000 jeunes yooyu noonu, dañ la soxla naa si koo xamante ni dafa xarañ si wàllum science, koo xamante ni xarañ na si wàllum technologie, koo xamante ni xarañ na si wàllum logistique, waaye koo xamante ni xarañ na si wàllum médecine. Quatre yii la la limal. Waaye est-ce que réew mën na avancer sans quatre yi? Loolu rek laay laaj. Réew, est-ce que mën na avancer sans quatre yi? Boo xoolee ab le président Abdoulaye Wade dafa jëloon fii nii ay jeunes, jël leen yóbbu leen, ñii mu yóbbu leen Canada pour la ñi defi ay formation pour ñëw jariñ seen réew. Ñii président Macky Sall tamit defaat na ko ba mu ñëwee. Mais boo imaginer jeunes yooyu noonu yëpp, la plupart ba ñu yeggee foofu noonu ba am seen diplôme, am lépp, dañoo des foofu. Ñu leen ñëw leen Sénégal pour liggéey, dañ ne non non. Mais jeunes yooyu, est-ce que amuñu raison tey?
Parce que.
C'est parce que jeunes yooyu noonu dawoon ne duñ liggéey Sénégal, te pourtant Sénégal moo leen defal formation, moo leen yóbbu pour ñu defi formation, fayal leen lépp pour ñu ñëw jariñ Sénégal. Waa jamono jii tamit, même jeunes yoo xamante ni Sénégal moo leen formé, yooyu nañ bëgg a yóbbu pour ñu jariñi waa Qatar. Parce que quatre yii nii la la Qatar wax ni moom la soxla: science, logistique, technique, comment dirais-je?
Ñoom ingénieur.
Ak kii, médecine.
Médecine.
Quatre yii nii la soxla, te quatre yii nii moo tax Chine ay jeunes am mën a am xalaat ba développer Chine. Quatre yii nii ñoo mën a yokk économie Sénégal, si lu ko mën a yokk si la bokk. Léegi ñi nar a jël suñuy jeunes ñun, jàpp leen yóbbu leen. Léegi te 1000 lay sélectionné. Kon ñu si gën a dynamique, Sénégal perte na.
Ñi gën a baax le CV en fait.
Ñu gën a baaxle.
Waaye si 1000 yi.
1000 yi ñu si gën a baaxle. Kon Sénégal day perte 1000 jeunes. Est-ce que ku bëgg a tabax avenir wala ku bëgg ne sa pays dafa bëgg a développer, est-ce que foofu noonu nga ko war a teg?
Ah, mais le problème en est que bu ñu demee, c'est vrai que dañuy dem pour jariñ Qatar, mais aussi dañ leen di former waale. Ñenn ñi si am ay yenn manquement, dañ leen ci former waale aussi.
Léegi.
Mën nañ fa jëlaal xam-xam, ah Babacar.
Ok, dañ leen di former. Léegi bu ñu leen former foofu noonu, contrat bi, est-ce que xam nga contrat bi lan lañ si bind?
Pour le moment xaw ma ko.
Xamoo ko? Xamoo ba xam CDI la? Xamoo ko de.
Waaye léegi nañ CDD.
Contrat Durée Indéterminé, xamoo ko.
Indéterminé.
Xamoo ba xam CDD la? Xamoo ba xam CDT la?
Bu dee Qatar, c'est pour 2 ans en fait.
Xamoo ko.
Bu dee Qatar, c'est pour 2 ans.
Léegi C'est pour 2 ans. Léegi bu ñu teewee, imaginer ñi lu mel ni Qatar, jeunes yi dem fa, après seen ñëw, lan la leen état bi di recevoir aate les 1000 jeunes là? Parce que Sénégal, bu 1000 jeunes yi demee, mooy Sénégal ñàkk na quoi, ñàkk na ay 1000 jeunes, comme lu xewoon ci temps maam yi njëkk ya en 1848, lu xewoon Sénégal kon ñàkk na. Léegi bu ñu demee ba liggéeyal Qatar ba ñëwaat, lan la Qatar di kii quoi?
Na ne Qatar li ñuy proposé.
Comment dire, Sénégal lan la ñuy proposé jeunes yooyu bu ñu ñëwaatee?
Sénégal lan
Question la boo xamante nii war nañ ko laaj.
Te kan moo def, kan mooy demandeur? Est-ce que Qatar mooy demandeur, moo ñëw demander pour ay jeunes ñëw fa, wala ñun ñoo demander pour suñuy jeunes dem fa?
Mais est-ce que Babacar, xam nga ne projet boobu Macky Sall moo ko enclenché woon depuis 2014.
Depuis?
2014.
Voilà, Abbas Fall loolu la la wax. Nee na Macky Sall moo ko comment Initié woon depuis 2014.
initié woon.
Mu ni la waaye ban koy initié, dafa ñëw daat koy dugal ci tiroir yi. Kon projet bi yàgg na fa. Parce que dafa baaxul. Mun nga initier dara, dem ba xam ne lii nii baaxul, mais da nga koy dugal ci tiroir, fàtte ko. Mais bu baaxoon, est-ce que Abbas Fall mënoon na bañ a déclencher projet bii nii? C'est parce que baaxul moo tax ñu dugal ko ci tiroir yi mu yàgg fa. Ah, dem nañ ba xam ne lii arrangé wul Sénégal, mu dugal ko ci tiroir yi mu yàgg fa. Waaye Ousmane Sonko bu fi taxawoon daan ne jeunes yi, mu ni en 2024 wallaahi wallaahi ma changé réew mi. Mais changé réew moomu noonu positivement la war a doon, positivement la war a doon. Maanaam boo bëggee dégg dëgg ba bëgg dégg dëgg, man laa xaale si bu Espagne bi rek. Parce que Espagne tamit la même chose la, mooy que ni Espagne dafa soxla moom tamit ay jeunes. Espagne ñe la soxlawu ma n'importe quel jeune. Ni ko yan façon jeune nga soxla? Mu ni jeunes yoo xamante ni ñoo ngi yëngu si wàllum agriculture, mën nañ bay. Ñu ni ko âge bi nag? Mu ni 25 ans ba 55 ans. Ñu ni ko jeunes yu mën bay? Mu ni waaw, te am expérience su bay. Waa ministre de l'agriculture ñëw nee la Sénégal buñ ko liggéeyee mun na yoral boppam dund. Waa dund bi lan moo mën a tax ba nga mën koo yor? Agriculture moo mën a tax nga mën a yor sa
agriculture baax ñoom seen agriculture dafa développé par rapport ak ñun. Ñoom seen technologie da am na benn développement bu décalage bu bari ñun ak ñoom. Est-ce que gisoo ni aussi tamit ñun bu ñu demee, c'est pas que dañuy dem pour watt ay fruits et cetera, nekk ci tool yi ñëw. Bu ñu demee dañuy gagner expérience en fait, parce que nee nañ durée bi 3 mois renouvelable. Donc ça veut dire que bu ñu demee en 3 mois mën nañ leen former waale. Donc voilà.
Espagne ñaata nit ñoo fa nekk ñoo xamante ni sénégalais yoo xamante ni ñoo ngi chômé? Lu tax jëluñu leen? Lu tax ñuy xool suñu fii nii, suñu baykat yu gën a dynamique, yu gën a nekk jeune, yu gën a am expérience, ni ñu jël nar leen jël yóbbu leen Espagne? Ñi bëgg ñoo gëm ne waxu expérience dafa am ñaar yoo xamante ni bu fekkee ni wàllum technologie nga ñuy wax, 1000 jeunes nan war a jël yóbbu leen, ñoo xamante ni ñoo war a gérer wàllum technologie boobu noonu ngay wax. Léegi kon ñaar cinq catégories yi lay doon. Cinq catégories yi bu ñu jëlee collaborer, Sénégal amul lenn loo xamante ni mën na ko def. Autosuffisance alimentaire, Sénégal mënu koo am tant que ay jeunes am yii nii formé wuñ leen, tant que ay jeunes am yii nii jëluñu leen ñu encadré leen. Parce que du ma wax formé sax, mais jël encadré. Dafa am lenn loo xamante ni moo lay may autosuffisance alimentaire, mooy xamal lan? Gëm sa bopp de un, liggéeyal sa réew de deux, mais ñu sekk liggéey boobu noonu muy wàllum agriculture, nga fexe xool noo koy organiser, noo koy encadrer.
Babacar, war nga nangu ni loolu processus la. Babacar, xam nga ñi dañuy doog a fallu aussi, mais war nga nangu ni par exemple si benn mandat bi, souverainisme bi ñuy incarné wala souveraineté alimentaire aussi bi ñu bëgg, mënuñu ko am si à l'espace de 2 ans, un an. En fait mënuñu dem ci benn un an wala 2 ans ñu war a bay di dundee dundee. Déjà ci wàllu alimentation, civisme amu fa. Yow soo def ndànk wala sa xarit wala keneen, ceeb bi ñuy dundee bàyyi wuñ ko fi. Keneen keneen, maanaam ñun yaruñu suñu bopp ci di li ñuy consommer ñu téye ko. Yaruñu suñu bopp di dem ay tool, yaruñu suñu bopp si yooyu yëpp. Loolu yëpp dafa am processus boo xamante ni c'est à long terme en fait.
Léegi loolu mooy problème bi, parce que boo ko sekkaleeg ay njiit yoo xamante ni ay cuune nañ, boo ko sekkaleeg ñoom nii rek lay mën a demee quoi. Parce que le président Khalifa Ababacar Sall waxoon na leen ko, nee na leen maximum à 10 ans mën nañ yoral suñu bopp dund. Ñun fii ak 2030 war nañ mën a yoral ñun suñu bopp dund. Ni ñu ko naka nañ koy defee? Yow xam nga ni cultivateur yu bëri ñoo xamante ni ñoo ngi si wàllum mbay beeg yooyu noonu, ñu bëri koo si waxal danaan la jàppale ñu. Naka na nga leen di jàppale? Muy ay machine, muy fexe ba encadrer leen si loolu noonu nga leen mën a jàppee jàppale. Le président Khalifa Ababacar Sall ñëw taxaw daan nee la nawet bi ndox mii muy indi nii nga xamante ni dañ koy jël pare di ko yóbbu géeju Cambérène yi, ñu koy yóbbu géej gi, yéen ñu koy yóbbu fële. Mu ni ndox moomu noonu bu ñu ko jëlee am na nu koy traité. Waxuma la nawet kase, waaye noor ak nawet yëpp dinañ am ndox mu ñuy bayee. Mais plus nag mu ànd ak ay encadrement, ñi xool lan lañuy waxataanee ak baykat yi, fexe ba encadré ko. Baykat bu nekk nga xam na lan mooy si lan la ëpp xarañte teef si loolu noonu, ñu mën koo encadrer pour mu mën see avancer.
Mais tey bu ñu jëlee suñuy jeunes yoo xamante ni tey jii nii si wàllum bay nañ si nañ nekk, am nañ xarañceef, ni jël leen yóbbu leen à l'extérieur wala yóbbu leen feneen pour ñu bayali beneen dëkk wala pour ñu nekk ak beneen dëkk, liggéeyal foofu noonu. Tu penses que ni dinañ fa yóbbu benn jeune mu liggéey fa, bay fa, di ñëwaat Sénégal pour liggéeyaat wala pour bayaat fi? Parce que exemple yi bëri na. Le président Macky Sall joxe na fi exemple, jox naa la exemple léegi, le président Laye Wade, comme que ay formation rek nañ leen defal pour ñu ñëw liggéeyaat suñu réew. Mais loolu noonu dafa mujj fan la mujj? Mooy mujj échec. Te comme li ñuy wax rek, ñu créé satellite bi tamit. Ay jàmbaar nañ quoi, parce que bu leen neexoon mënoon nañ dem beneen dëkk. Mais xamal, pour conclure rek, mooy lan? Mooy que ni ñii dañoo amul pexe pour la jeunesse, moo tax ñu bëgg leen fëlëx.
Moo tax ñu bëgg leen fële.